Lay teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam. Soxna Jaara, Soxna Jaara, Soxna Jaara moo di dey ba mi desi di feeñaat teeram wa de foofu ndaw. Soxna Jaara bu giyen kon mi neefi tey duñu bew. Wayi nga te wayi nga te foro nga te foo nga jelu ma fi des yàllal yow Yàlla jox barke Soxna Jaara.
Muy daayira Sahadatou Sibi kër gi tey ñi séq ko waa Daaru Muxti ak Touba ñoo ko séq. Waaw, comme ku ci mel ni sunu jëwriñ Baye Ndam mi ngi nii, ak ku ci mel ni jëwriñ Amadou Mbal, jëwriñ Baye Zal di président organisateur. Waaw, kon du ma mën a sori ci kàddu yi. Ñi ngi waajal bis yi, bis bi waajal nañ ko bu baax comme ni ko mbokk taalibe yëpp di waajalee. Ñi ngi fii tey Porokhane. Waaw, kon ñi ngi santaat daal bu baax a baax, di ñaan Yàlla xéwal yi gën a dolleeku, gën a saawaan, gën a baawaan, ndax bis bi lépp lu ci waay jëf, soxna Jaara nga ko jëfal, te it sa bopp nga ko jëfal, ndax soxna si yaakaar naa ni dafa am pay. Waaw, di sant nag waa bitim réew, waa diaspora bi, ndax lépp tey bu taw féexee rek daanaka ñoom la, jàpp nañ ci bu baax. Ci mel ni ñoom jëwriñ Alsaan, ku ci mel ni ñoom jëwriñ Alaaji Aljuma ak ña fa nekk ñëpp, ak ñoom jéereek ñëpp, ñu ngi leen sant. Kon kàddu yi du mën a gudd, sama jëwriñ Baye Sall mi ngi nii, ndax lu ci bari dina ko mën a développé, kon dama koy bàyyi moom mu continuer ci loolu. Kon maa ngi lay jaajëfalaat bu baax Seydou. Waaw, kàddu yi du mën a gudd.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waa daayira Sahadatou Sifiyaan Porokhane Kër Maam Jaara, maa ngi leen di siyaare baax, leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci néew bi xalifatul am tarixati muridiya Cheikh Mountakha Bassirou. Yàlla na ko Yàlla may fan bu ànd ak wér, ba naali gaa yi baax yi fekk mu àggale ko, àggale naali boppam, barkeb Seydina Mohamed. Ñu ngi leen di siyaare baax, leen jox seen wàccuwaay, di siyaare waa kuréelu daayira Sahadatou Sifiyaan Porokhane Kër Maam Jaara. Comme kàddu yi moom du gudd, ndax xañ na ne temps bi moom xaju fi, ndax li ñu bëgg a wax ci soxna si ak Serigne Touba lépp xañ na xaju fi. Mais ñi ngi santaat waa daayira Sahadatou Sifiyaan Porokhane Kër Maam Jaara, di sant sunu jëwriñ ji ñu taxawal muy Seydou ak Serigne Dia mi nga xam ne ni moom mooy wëla réew moo xam ne ni wax dëgg Yàlla seen ànd yàgg na. Di ñaan Yàlla yonte Serigne Touba ak ànd bi Yàlla bu ci seytaane am yoon, barke Serigne Touba. Maa ngi nuyu kull ko rek, képp koo xam ne ni teew nga ak nga bëggoon a teew, maa ngi lay siyaar baax, lay jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla yonte Serigne Touba suñu tànki ñëw tànki dem, Yàlla nag Serigne Touba def ay barke Seydina Mohamed. Ñi ngi yemal foofu suñu kàddu, lu ci des ñu ngi koy jox suñu jëwriñ Baye Sall mu gën a àggale incha Allah rabbi, ndax temps bi dañu ko mayut. Ñoo ngi tuub di jégalu. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk yi, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di maat ci yéen mbégte, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba lépp lu mu fas yéene liggéeyal Serigne Touba rek Yàlla na ko matal. Di noonu la leen koy ñaanalee xalifa njabootu Serigne Touba gépp rek. Waa di nuyuwaat mbokk yëpp, di nuyu Seydou mi nga xam ne moo fi teew tey, nga xam ne kenn la si ñun ci askanu lawbe, nga xamee ne amul kii wala kee, ñëpp la yemale ci saa buñ ko soxlaa rek mu jóg. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci taxawaay bi. Waaye di sant daayira Maam Jaara, di ko tàmbalee ci jëwriñ Baye Ndam bi nga xam ne moo jiite mbooloo mi fii Sénégal, waaye moom ak jëwriñ sëñ Seex nekk fële ca Daarul Muxti, ak mboolem ku jëwriñ bu ci toftalu rek, jëwriñ Alsaan buñ ko tuddee tudd nañ mboolem ku nekk ci diaspora bi. Ñi ngi sant waa daayira Maam Jaara yëpp ci taxawaayu màggal gi nga xamee ne nin ko daa taxawee noonu lañ ko taxawee, mooy ci pas-pas gu mat sëkk ak góorgóorlu ci jaayante, nga xamee ne ñoom dañuy def seen kéemtulaay kàttan ngir bisu soxna si lépp jaar yoon ci taxawaay bu mucc ayib, nga xam ne bu nu dikkee fii ñoom ñëpp maanaam kenn du ci nangoo sol yëre sax bu set, ngir lan? Ngir ju bëggal jëmmal bis bi, biir bis bi jaar yoon. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di wax ne ñu gën a góorgóorluwaat rek te xam ne liggéeyu Serigne Touba moom daanaka jëf jël la rek, kenn ku nekk da ngay jëf, te nekk na yoon woo xam ne kenn ku nekk da ngay def sa kéemtulaay kàttan, ndax mbir la moo xam ne du laal suuf. Kon nañ ci def suñu kéemtulaay kàttan te góorgóorlu ci, di wax ne daayira Maam Jaara daal mi ngi soññaat bépp mbokku taalibeem bu nekk ci àll bi rek, di la joxaat loxo pour ànd ak yow liggéey. Di fàttali ko it ña nekk Dakar, ñoom it ci biir liggéey bi lan bokk. Duñ foofu dañuy tudd ku mel ne jëwriñ Moustapha Gallo, taxawee taxawaay bu am solo ci biir liggéey bi, ak waa Njaañ ak waa Louga ak ñëpp rek, ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi, am na solo. Di wax ne daal ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Serigne Dia bi nga xam ne mu ngi góorgóorlu ba lii ñëw fi tey, moom ñu ngi koy ñaanal baax, suñu borom defal ko tawfeex. Jërë ngeen jëf. Di jaajëfalaat jëwriñ Amadou Mbal mi nga xam ne moom mooy coordonné liggéey bi bu nu tollee fii, di financé, di def lépp ba lépp jaar yoon. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Kon ñu jox ko kàddu gi mu matale. Jaajëf.
Bismillah. Kon bu ko defee dañuy jox ki nga xamante ni moom mooy wax ci kàddu soxna yi, muy soxna Aji Xuja. Ñu ngi lay ziare bu baax a baax. Naka ngeen waajee bis bi, taxawoo ko bisub soxna Maam Jaara bi?
Waaw, ñu ngi lay delloo siyaara, di leen nuyu, di leen kontaan ne lu bare bari, di kontaan ci seen teewaay ak seen taxawaay, di sant Yàlla bu baax ci bisu Soxna Jaara bi, di sant Sëriñ Tuuba bu baax bi mu ñu boolee ci boppam, di am kontaan te mbégte nag ci daayira bi, macha Allah, am pësteef gi ak taxawaay gi yëpp, ndax ñun ñëpp benn bopp lañ. Askanu lawbe fi daje, koo ne saw rek maanaam danaan la saw.
Lépp di benn liggéey Sëriñ Touba rek moo ñu ñor ak Soxna Jaara. Ñu nekk ndaw yi nga xamante ne si dara ñoruñu, ndax maanaam mënoon nañu am beneen taxawaay, waaye liggéey sëñ bi rek moo ñu ñor ak Soxna Jaara. Wax dëgg Yàlla, daayira bi taxawaay beeg Pastef bi lépp ak waa diaspora bi ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ñëpp rek, ñëpp mbokki neen lañ, ndax ku ci nekk rek lu defar bis bi moo la yëkkati, lu defar bis bi tamit moo la ñor. Ñëpp rek maanaam taxawaay bi rafet, àndandoo beeg mobilisation bi nga xam ne def nañ ko, ñëpp rek àndandoo, ku ci nekk rek lu defar bis bi ak loo xamee ne bis bi dina taaru rek moo la yëkkati. Te fii koo ne fi saw rek danaan la sow. Taxawaay beeg ànd bi tax na maanaam ñi nga xam ne bokkuñu ak ñoom sax kontaan ci suñu bis ba buñ jógee rek dañuy fekk si, ndax dañ naan dalu lawbe dalu lawbe, te lawbe dañ leen doon baaxee xàmmee beneen côté, mais lawbe dañuy lawbe Serigne Touba. Serigne Touba moo leen ñor ak Soxna Jaara. Jàmm rek moo fi am, mosuñu fee ñëw ba benn yëngu-yëngu am fi, ndax maanaam lawbe lawbe ak olof ak géer yëpp yëm, Serigne Touba rek moo ñor ñëpp, te moom ñooñu ñor, ndax ay doomi aadama lañ, ay doomi lawbe lañ. Ñu àndandoo mobilisation liggéey Serigne Touba ak Soxna Jaara, muy daayira bi nga xamante ne si maanaam macha Allah, góor ak jigéen ñëpp àndandoo pësteefu nag. Duñu toog duñ taxaw bu maanaam bu Poroxaan taxawee, ku ci nekk sa fit sax day nekk ci kaw, ndax nu jëmmal bis bi rek ci mooy nekk ci sa xel mi. Doo bàyyi xel sa kër, doo bàyyi xel sa njaboot, bis bi rek moo lay ñor. Kon yàlla nañu Yàlla gën a jàppale, ñu yàgg koo fekke, yàgg ci liggéey soxna, te lépp luñ fi liggéey yal na ko Soxna Jaara gis ak Serigne Touba. Waaw, kontaan nañ trop seen teewaay Seydou, yow it macha Allah, fu ñu taxaw rek fekk si nga ñu fa. Yal na Yàlla yàggal taxawaay bi, kontaan nañ trop ci sa taxawaay, sa teewaay.
Rek di ñaanal ñëpp rek, di ñaanal ñëpp, képp ku nekk ku ci dugal sa alal rek, yàlla na ko Yàlla ful bu déwénee nga li nga mën ren nga mën lu ko ëpp. Te di leen ñaaxaat rek, képp ku bokk si daayira bi ngay ñëw daayira moo gën ngay bàyyi bañ ne Poroxaan ñëw na nga ñëw indi sa sas joxe ko, ndax loolu dundalul daayira. Li koy dundal mooy chaque jour ngay ñëw di paas di ñëw di ñëw si daayira bi di dundal daayira bi. Wasalaam, maa ngi ñaanal ñëpp, Yàlla ñëpp defal ñëpp xéewal. Bu déwénee ñun ñëpp ñu ñëwaat màggal si, te képp ku fi nekk tey liggéey rek Yàlla boole la si milliardaire Sëñ Touba yi. Kontaan nañ trop.
Kon sant nañu leen bu baax, di leen gërëm, incha Allah di leen ñaan sama borom defal leen tawfeex, lu ngeen mën ren rek bu déwénee ngeen mën lu ko raw. Kon dañuy ànd ak suñu caméraman Seydina Jibril toppal leen lépp loo xamante ne rek xew na ci bis bu tedd bi muy bisu màggalu Poroxaan. Bismillah.